Nga ne naa génne fi ngay jaayee drogue, musuma la ne da ngay jaay drogue. Nga ne naa génne fuñ la condamné, mais kon condamné wu la, mais tëj nañ la 2 ans. Lan moo tax condamné wuñ la? Parce que da nga jékki-jékki di mbëkk miiri, ñu ne la dof nga, yóbbu la hôpital. Hôpital boobu moo la rëccal bi nga génn Sénégal ba léegi tegoon ndey sa tànk Sénégal. Man kay dama yaakaaroon da ngay ni police Sénégal mosulaa teg loxo. Yow xale théâtre kat yi mu ngi ci YouTube bi, yow nga toog hôtel di woo xale yi jigéen ñi, di leen di tëddee, di leen di chantage. Yenn xale yi jigéen ñi ngi ko def, ñeneen ñi heureusement ñu am xel, ñu dem wooyu ji police. Police waa dik ay élément ñëw jàpp la, monote sa ndey, yóbbu sa ndey, jox la procureur, procureur paqueté sa, nga tëdd 2 ans, kenn attewu la. Parce que loolu buñ la doon atte mën nga tëdd 10 ans. Mais jigéen bi la joxoon plan ne la defal nii, dof dof lul mbëkkal miiri, kooku nga yóbbu tey cybercriminalité. Sa mbokk, sa mbokk nga yóbbu tey cybercriminalité. Yaa toj sa. Kon xam nga ni combat bi metti na si yow de. Dem ba jël sa mbokk di ko woo cybercriminalité. May wax nga naan Kaliphone, ah yow mi porté naa plainte cybercriminalité. Ku nekk France loo koy porté cyber, doo ko porté France fii. Sa mbokk, sa deret mooy kii ñëwoon sama live, ñëwul sax sama live, kii ñëwoon dama jox information, ma enregistré ko, jël audio yi. Mu ne sa raq bu jigéen mu ngi foofu Sénégal, dafa torox. Sa frère bi nga bokk ak yaay feebar na ba dee, yëgoo ko. Kooku nga xëy porté plainte. Yow yaay toog naan bayk sëñ Babacar Sy sa tatouage mi taalibe seex du tatouage. Ma koy doo taalibe seex. Bu ñu waxee nga naan bayk sëñ Babacar Sy bu kiiwee ma génn si tarixa seex. Yaa bëgg boole sa bopp si tarixa seex, mais yow bokkoo si tarixa seex. Tarixa seex dafa am ay condition. Ok, réseau bi mooy xaw a daw fi ma nekk la. Léegi ma koy nga ne Kaliphone ku ko xool xam ne du julli. Waaw, man bu ma jullee, bu ma julliwul, xanaa sa biir. Yow boo toogee sa TikTok, wutal argument, wutal argument, nekkal góor nga andi argument, nga ñëw xoola, nga andil sénégalais preuve si Kaliphone. Comme yow nee na nga da ngay pirate, jéem nga ma yónnee Telegram ay lien pour ma cliquer. Man du ma ngaaka bay cliquer ay lien. Man ku ma yónnee lien du ma cliquer. Jéem nga lu ne, ay numéro Amérique, ay numéro Canada, dugg sama répertoire, way Kumba vous a envoyé wala Mamadou vous a envoyé. Nga yaakaar ne man damay xam ne Mamadou bi sama Mamadou la, yónnee na ma lien rek ma cliquer. Du ma ngaaka. Bi nga sonnee da ngaa noppalu. Xam nga ni saa yu ma génnee day saf si yow, saa yu ma génnee day saf si yow. Lu la jaral lii bun? Lan moo la jaral lii bun? Ah, ma koy yow ba nga njëkkee ñëw koy day toog TikTokam, lu ko neex mu wax Kaliphone. Kaliphone bu ñëwee di toma gaay. Makoy fan la doore woon ak man? Fan la Makoy doore woon ak man? Dafa ñëw ne ñëw na sama kër. Ma ne ko da ngay sama kër musoo fi ñëw. Après mu ne way ñëw naa fi nga ñëwoon si kanaara yi. Ma ne ko dëkkuma si kanaara yi. Yow tegal sa tànk sama buntu kër nga live ne Kali maa ngi sa buntu kër. Ma wàcc ba léegi tegul tànkam sama buntu kër. Déggoo ma de, man dëkkuma si kanaara yi, kanaara yi dëkkuma si. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow nga ne taalibe seex nga. Kañ nga ñëwoon nga ne sama koñ weeru koor? Ana taalibe seex ak weeru koor déplacé wu pour ñëw xeex? Mbay ne la xam ne fan nga nekkee góor jigéen fi nga ay wax devant tous les Sénégalais. Nga ne ñëw naa sa kër ànd ak quatre naar, quatre naar, quatre benn Kaliphone Sall. Nga ànd ak quatre naar pour benn Kaliphone. Foofu la Sénégalais yëpp ne yow góor jigéen caapataat bu toj coach yàgg chantage jigéen ñi Sénégal. Da nga def vidéo nga ne Kaliphone génneel fu ñu ma condamné, mais balaa condamnation am, jugement am, kenn jugé wu la. Mais dik monote na sa yàpp ma koy yóbbu la dik def la mandat dépôt ba mu la joxee procureur. Léegi après ñu tee sa ndey 2 ans si jeel bi, 2 at. Sa sœur bi ne la da ngay jéem a def grève de la faim, nga jéem a mbëkk miir yi, ñu ne la da nga dof. Noonu nga ko defee si lañ yóbbu daal fan ngay mbëkk miir yi di dof doflu, si lañ la bàyyi. Bañ la bàyyee nga daw déggu Europe ba léegi tegoo sa tànk Sénégal. Am nga xaalis kay, demal Sénégal si semaine bi. Un mois passé lu tax demoo Sénégal? 2 mois passé lu tax demoo Sénégal?
Un an passé, lu tax demoo Sénégal? 2 ans passé, lu tax demoo Sénégal? Sa daw, kañ nga gëj Sénégal? Kañ nga gëj Sénégal? Yow, tu as des dossiers lourds foofu ca Sénégal, parce que division des investigations criminelles, division des investigations criminelles ñoo ñëw mënut flagrant délit. Dugg leen ci YouTube bi, xale bu jigéen bi wax na ko, mooy théâtre kat bi. Xale boobu moo expliqué, mu wax jëf ju ñaaw yi nga doon def jigéen ñi, di chantage jigéen ñi, naan dama yor seen taatu neen, bu ngeen ñëwul ma tëddee leen, damay dugal seeni vidéo si site bi. Xale yi jigéen ñi tiit, nga ñëw di kat rek, di kat rek. Benn xale bu jigéen bu am fulla, am fayda, ñëw ne la: "Ah, yaay ma koy mooy gel bu nekk nandite bi." Dinaa leen tegal vidéo bi, dama nekk si yoon. Mais yow, bu ma la live rek, buzz nga bëgg, dinaa la may buzz. Xam nga démb da nga am sa invité, xaw ma luñ ma wax, rebelle, xaw ma sànka, xaw ma lan. Mais xam nga ne boo yooyu boo leen invité doo am sax 500 personnes. Nga ne xaaral ma jiitoo si Kaliphone ba baar bi nekk 2000 personnes, nga jékki-jékki woo sa dof yooyu pour def live. Man ngay wutee buzz, sama làmmiñ bi sa biir tat. Ok, léegi bi nga ñëwee nga ne ànd nga quatre naar, ma ne la yow say naar sa déggoo ma de, ba léegi gisaatuma la. Nga woo Roxu sa caga bi Allemagne, Roxu daal di live ne Kaliphone dootul génn këram. Chaque jour ngeen gis ma nii may wax ak nii, si mbedd laa nekk. Chaque jour ngeen gis ma ma live si mbedd yi. Man nit mën na nekk France, dama doo génn seen kër, seen dat bàyyi moom France wala seen yaay. Kan moom moom France? Kan moom moom France? Donc yéen mën ngeen nekk ne Allemagne, ki nekk Belgique naan Kaliphone dootul génn France, yàlla na génn doon ree. Déggoo ma de. Ñu toog, ma koy jékki-jékki ne def na plainte. Ma ne ko plainte sa biir, naan way pétition, nga ñëw langaamu pétition. Ma ne pétition seen biir job, fu pétition bi toll, fu plainte bi toll? Léegi ngay duul, nga ne xale bu jigéen bi nekk Sénégal, plainte am bi moo jiitu sama plainte. Man bi nga nee def nga plainte mooy bi nga nee andi nga sa quatre naar, ma ne mënaloo ma ko. Nga ne léegi xam nga nooy def, mooy da ngay plainte. Ëpp na weer. Waaw, boo plainte nit France police un mois et plus, xanaa sax tribunal mën na yéex, mais convocation police, boo ñëwee plainte nit tey lundi, ba nga xam ne sa dossier dafa diis, mardi dañuy woo nit ki wala mercredi. Mais depuis un mois, police boo ñëwee nga plainte nit, nga yor lu dëgër, lundi buñ ko convoqué wul, dañ koy convoqué mardi, parce que dañuy xam ne dossier bi dafa dëgër te police bu si artuwul lu garaaw mën na am. Mais police boo ñëwee nga ne Belgique nga dëkk, kii fu mu dëkk France, lan mooy seen problème? Réseaux sociaux, dañu ne kooku bloqué ko, bul ko seetaan. Police France dafa am leneen lu muy occupé ndeem que ay réseaux sociaux, rawatina des Sénégalais. Coowal réseaux sociaux, yow nga nekk Belgique, man ma nekk France, police xam na ne duñu mës a dóorante. Bu doon police dafa xam ne yow da ngay ñëw plainte, ñu ne la foo dëkk, nga joxe adresse, ñu ne keneen fu mu dëkk, muy seen dëkkandoo, dañuy jéem a intervenir, parce que xam ne yenn dëkk benn koñ, lu garaaw mën naa am, kenn ki mën na dóor kenn ki, mën a rey kenn ki. Mais foo dëkk, nga joxe sa adresse France, sa numéro téléphone Belgique. Lan mooy problème bi? Dafa nekk TikTok daf ma saaga. Mais police xam nañ ne nit xëyul rek jël nit TikTok saaga. Yow ñaata yoon nga wax si man ba nga keroog nga hey looy xaar sa police fu mu toll? Man da nga yaakaaroon ni boo toogee naan damay plainte Kaliphone, dama lay wàcc. Tey laa mën a gën a reposer sa boy. Pour te dire, man j'ai 40 et quelques années, man munu leen ma tiital, munu leen ma traumatiser. Déggoo ma de, buzz ngay wër si man, dinaa la may buzz. May wax nga naan wéy en pétition mu ngi si bio bi. Pétition, seen pétition wu ndey, fu pétition bi toll? Da ngeen si ngangati mujj bi lan la mafaal ne maf bi nekk fara Amérique naan Diomaye Faye foog ngeen jàpp si pétition bi, Ousmane Sonko foog ngeen jàpp si pétition bi, consul foog ngeen jàpp si pétition bi. Diomaye bu signé woon noir sur blanc mënul Kaliphone. Salaamaaleykum, déggoo ma de, man duma doomu Diomaye, déggoo ma de, je suis majeur et vacciné. Diomaye andiwuma Europe. Yéen, Diomaye mu ngi am problème ñëw France pour lijjanti xaalis. Diomaye boobu moo mën a andil problème Kaliphone France. Yéen wéeru leen, wéeru leen, wéeru leen. Non, c'est très sérieux, wéeru leen. Ngeen jël mbir mi defaat ko politique. Ma koy léegi fu may ñëwaatee beneen fu ngeen di xamee ne Makoy mën na duul. Extrait bi sama beneen téléphone bi mu ngi fi, mais comme dama nekk si mbedd mooy loolu. Makoy mu ni Kaliphone bu mu génn fii nag di kii kaka, xam nga boo amee titre séjour un an la, parce que comme jot na récépissé am nii kana jot naa sama récépissé depuis boobu, jot sama këyit depuis boobu.
Samay famille ñoo ma ne bul génnee sa këyit. Mosoo gis nit di toog fii di génne. Jot naa ko, yàgg na. Léegi nga ne un an, exactement un an lay doon. Lépp loo gis fii France, loi la, étape par étape. Yaa ngi dégg? Boo njëkkee am sa këyit, un an lay doon. Bu un an bi jeexee, mën nañ la jox beneen bu 2 ans, mbala ñu jox la 10 ans direct. Déggoo ma de? Nga ne dem nga OFII, bu may renouveler laay am problème. Man lu may wut OFII? Xam nga OFII ñan ñoo fay dem? Ñiy def regroupement familial. Demal nga jàngaat, demal nga jàngi. Xam nga OFII ñu fay dem? Ñii di def demande asile. Demal nga jàngi. Nga naan da ngay dem OFII. Yaa mën a fen, da nga mën a duul. Yow nekkoo France, man ma nekk France, xam France nu muy doxee, nga may jàngal France. Yow yaa dëgg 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 dëgg. Mu naan way dem naa OFII, ah, buy renouveler bu un an bi jeexee. Kon yow yaa ngi xaar pour ba un an année prochaine pour man OFII mënu ma andil problème. Fii xam nga ñan ñooy joxe kayit? La préfecture. C'est pas OFII qui donne les papiers. OFII genre association la. Dugal Google nga bind que signifie OFII. Eh Makoy, Makoy alias faux coach, coach, dugal Google nga laajte. Yéen ñi dina seetaan, 4000 personnes, dugal leen Google ngeen bind que signifie OFII. Xam nga OFII pour lan la? Pour étranger yi nga xamante ni ñëw nañu bëgg def demande asile, ñooñu la OFII di recevoir, muy ay Bangladesh, ay Sénégalais, ay Gambien, ay Afghan, ay Somalien. Yow boo ñëwee, OFII nga jëm. Te balaa ngay dem OFII, da ngay woote ba jot ak ñoom rendez-vous. Boo demee OFII ne la lan la, nga ne dama ñëw pour def demande asile. OFII daa di taxaw say dossier, dimbali la gum, jox la benn carte boo xam ne si ngay dund. OFII moo lay wutal logement, OFII moo lay toppatoo say bagage ba nga am say rendez-vous préfecture. Balaa boobu, bu dee asile nga def, OFII mooy jékki-jékki nga dem ay OFPRA pour bind sa demande asile. Buñ ko rejeté, nga dem CNDA, mooy tribunal bi. Buñ la rejeté foofu, mooy jeexal nga. Yow wéroo, déggoo ma de. Xam nga ban étranger moo soxlaat fii si dëkk bi OFII? Mooy comme benn Sénégalais bu nekk fii, am titre de séjour, jékki-jékki soxla andi jabaram bu nekk Sénégal, mu def regroupement familial. Mu def regroupement familial, kooku moo soxla dem OFII ne dama bëgg andi sama jabar wala sama jëkkër. Léegi boo amee visa Sénégal, un an lay doon. Boo ñëwee fii, da ngay dem OFII pour ñu defal la formation, wala bu dee déggoo français, ñu yóbbu la di la jàngal. Man nekkuma si affaire OFII. Man OFII andiwuma fii, man sama jabar andiwuma fii. Man maa dugal sama bopp si dëkk bi, takk sama jabar fii si dëkk bi. OFII jaaruma OFII, xaw ma OFII nu mel. Ngay duul naan way buy renouveler OFII. Yow on OFII mooy renouveler? Yow fii booy renouveler, préfecture moo lay renouveler. Yow da nga mën a duul. Boo xamee tëj sa gat li, sa bajo bi tëj ko. Makoy, sa bajo bi tëj ko. Makoy, gis nga Sénégalais yi nekk fii, ñu ngi may dégg. Bu ñu bëggee def regroupement familial, du ñu dem, duñ dem préfecture, OFII lañ jëm. OFII moo lay lijjantil sa regroupement familial, mooy sa jëkkër bëgg ñëw wala sa jabar bëgg ñëw, wala doomu dëkk bi nekk fii bëgg andi jëkkëram wala bëgg andi jabaram. Foofu OFII moo la siy jàppale, parce que OFII mooy def affaire intégration. Léegi boo ñëwee nag depuis Sénégal, bu ñu la fa joxee visa, un an ngay am, un an. Boo ñëwee fii si dëkk bi, un an boobu da lay permettre nga liggéey. Léegi bu la neexee, boo ñëwee fii si dëkk bi, nga dem OFII, ñu wutal la rendez-vous, nga dem préfecture. Au lieu sa un an bi nekk visa, da nga koy am benn yoon titre de séjour. Ngay tuul di fen, di dajale, di duul naan dem naa OFII, waaw, buy renouveler patati pat. Man lu sama yoon ci OFII? Dugal TikTok, Google, nga bind « qui a besoin d'aller à OFII », dañ la koy wax. Laajteel la « qui a besoin d'aller à OFII ». Est-ce que OFII donne des papiers? Fii papier, policier du ko joxe, gendarme du ko joxe, maire du ko joxe, président du ko joxe, ministre du ko joxe. Papier fii, préfecture moo la koy jox, la préfecture. Ngay duul di fen. Te fii dëkk loi la. Wax nga ko, nga ne way Kali dafa am doomu français. Ah, tey ngay dëggal ne que doomu français force da ngay am papier. Ba mu leen di koy wax, du ngeen weddi woon. Ba mu leen di koy wax, du da ngeen weddi woon. Loolu loi la, du président bi, du ministre bi bu ko mën a dindi, parce que dëkk bi dëkk de droit la. Am na ay avocat yoo xam ne Pastef la ñu bokk. Laaj leen lii ma lay wax, man dama maîtriser mbir mi. Dinañ ne Kali lu mu la wax mooy dëgg. Yaa ngi dégg? Officier pour ñi di def ay regroupement familial. Mais bu dee yow da nga takk jabar fii si dëkk bi, nga nekk si dëkk bi, nga am fi jabar.
Wala nga am fi jëkkër, yow sa yoon nekkul ci OFII. Yow sa jabar, yoon ñaar préfecture ngeen amal affaire, mooy conjoint français wala yooyu. Amoo affaire ak OFII. Affaire jàng yeeg yooyu, loolu loi bu bees bi la. Loolu pour booy wuti ji nationalité la. Dañoo ne léegi pour nga am nationalité, foog nga jàng benn niveau bi. Loolu c'est pour avoir la nationalité française, parce que fii pour nga am nationalité, bu dee sa jabar française la wala sa jëkkër française, 4 ans de mariage, 4 ans da ngay am. Loolu loi la, déggoo ma de. 4 ans de mariage da ngay wuti ji sa nationalité française, loi la, kenn mun si dara. Ngay toog fii di duul, di fen, di dajale fa. Yow, man ma maîtriser nday système bi, xam dem dëkk bi. Yow nekkoo si France gi, xamoo lu France di taxawee, ngay ubbi bi di duul. Moytu leen Kaliphone, ku dugg WhatsApp am cybercriminalité. Xanaa kon cybercriminalité génnee lu nekk si WhatsApp Macky Sall? Xanaa kon cybercriminalité génne? Jaajëf naka gars yi, ça va bien, alhamdulilah. Xanaa kon cybercriminalité génnee lu nekk si WhatsApp u ministre Amadou Ba? WhatsApp, boo si duggee WhatsApp, yéen ñi yore WhatsApp, bu ngeen duggee WhatsApp sax, WhatsApp da leen ni ñun suñu bopp waa WhatsApp amuñu accès si sa WhatsApp. WhatsApp da lay wax loolu. Déggoo ma de. WhatsApp si boppam, WhatsApp da lay ne ñun waa WhatsApp amuñu accès si sa WhatsApp. Dugal WhatsApp nga xool, mooy fu ñu naan configuration à bout. Dañ leen ne ñun amuñu accès, ñun ñii di liggéey WhatsApp amuñu accès sa WhatsApp. Léegi waa cybercriminalité ñooy am accès si WhatsApp jàmbur. Kon WhatsApp gën a cuune. WhatsApp nga xam ne ñi ko moom seen siège nekkul Sénégal. WhatsApp ñi ko moom duñu ay sénégalais, duñu ay nit ñuul. WhatsApp mën a négliger ba waa cybercriminalité di am accès si WhatsApp nit ñi. Kon lu nit ñi doyatee WhatsApp? Ngay duul di fen naan yéen ñii di wax ak kay fan WhatsApp, cybercriminalité mu ngi gis lépp li ngeen di bindanteeg moom, mu ngi déglu lépp. Yaa mën a duul, yow yaa mën a fen. Ban élément cybercriminalité moo mën a am accès si WhatsApp jàmbur? Lan mooy tax nga mën a fen? WhatsApp c'est privé, du Sonatel bu Sénégal, du Orange. Même Orange c'est privé. Li ngay bindanteeg nit, li ngay waxante nit, mën nañ la def en écoute. Léegi nag bu ñu soxlaa dara si yow, ñoom dañuy jékki-jékki woo Sonatel ne dañu bëggoon xam Kaliphone lan la wax ak Mamadou. Mooy réquisition yi ngay dégg. Bu ko defee Sonatel daa di dem ci branchement mi, ci ligne mi, def la déglu la ne Kaliphone de bind na kii message, wax na lii, wax na lii. Loolu Sonatel la, mooy boo amee ligne di wax ak nit. Mais WhatsApp c'est privé, comment dirais, Telegram c'est privé. Xanaa kon tey bu état bu Sénégal amoon accès si WhatsApp gars yi, ba Sonko nekk fii di wax ak gars yi nii, xanaa police Sénégal mën a dugg si WhatsApp yi infiltré. Xanaa kon ñoom ñu toog brigade de recherche di xam defkatu ñaawteef yi lan la ñuy wax. Da nga mën a duul, da nga mën a fen, da nga mën a fen. Nit du fen, nit du duul. Sa yow nga toog naan am nga xaalis, guerre bi yëpp loolu moo ko andi. Ma ne la amoo cop. Léegi pour nga confirmer am nga xaalis kay, mais ñëwal nga dem sénégalais yi, nga ne leen sama parking oto mu ngi nii. Man li ma la laajoon, xoola, c'est simple comme bonjour. Da nga toog si TikTok bi, nga ne yow am nga xaalis, nga ne da ngay jaay ay oto Europe, nga ne am nga boulangerie Europe. Ma ne la da nappante bi moo nekk si TikTok bi. Jaaykatu naanaa bi nekk Sénégal moo lëpp xaalis, parce que moom ñu ngi koy gis mu ngi yenu palaatu naanaa, mu ngi jaay. Déggoo ma de? Mais loolu kay yomb na. Ñëwal si sa oto yi fu ñu nekk, nga def vidéo, nga wane kayit yi, nga ne leen gars yi, sénégalais yi, Kaliphone il est faux. Kaliphone moo jékki-jékki ne aw may oto, xanaa moom amul rek, man waruma am. Nga filmer, nga filmer, nga wone lu mu dee dee. Bu dee jënd nga oto si concessionnaire bi, sa tur da si nekk, nga won sénégalais ne sama tur a ngi nii, man la Makooy, date de naissance nii, kanaa oto bi jënd naa ko 15 000 euros wala 20 000 euros, mu ngi nii, signature kase, envoyé nañ ma ko le 10 janvier wala leneen. Ngeen di toog di duul di nappaate. Man bu ma nekkoon, ma ne France maa ngi fi di jaay ay oto, ana oto yi? Ana oto yi? Man bu ma neexoon ma ne fii yor naa fi ñetti immeuble, ana immeuble yi? Yor naa gëlëm mu ngi gànnaar. Yooyu ñun nekkuñu si, parce que yow kenn musul ñëw ne yaa yor oto, yow yaa toogal sa bopp. Man de damay jaay ay oto, waaw, damay liggéey, damay jaay oto. Kuy jaay ay oto dina am ndem jot toog fii di taal ay live ba di def ay écouteur rek, ay micro, di def ay. Mais kuy jaay ay oto, boo duggee si compte TikTok am, di nga fa fekk ñett oto wala ñeent oto. Xanaa lu mu dee dee ñu ne leen way, bu ngeen di jënd oto, jënd leen Peugeot wala Renault wala bii moo gën a gaaw. Di nga ko gis si compte TikTok am. Dem leen si compte TikTok am, lan ngeen fay gis? Ay Ousmane Sonko. Nooy jaay ay oto, doo defaral sa public sa bopp?
Aziz Ale Ndiaye kay, ñëpp xam nañ ne jaayul gerte. Bu ngeen demee si compte Aziz Ale Ndiaye, da ngeen di gis mu ne leen immeuble bi léegi mu pare. Bu ngeen demee si compte Aziz Ale Ndiaye, da ngeen di gis mu ne leen diwlin Zador. Mais bu ngeen demee si compte Mame Ndiaye Savon, da ngeen di fay gis ay saabu, ne bii mooy xeesal bi, bii mooy xeesal. Boo demee Eva Séduction, mu ne leen bii mooy xeesal bu mujjee génn bi. Mais nit ki kay xanaa looy diwoo da nga ko war a xeeñ. Nooy toogee di jaay oto, ku dugg sa compte TikTok du fa fekk sax benn R4 R4. Sa oto yi, ku la koy defaral publicité? Jamonoy internet lu nekk, le temps ngay jël ay Ousmane Sonko di ko dugal sa compte bu am 300 000 abonnés, lu tax doo fa dugal say oto? Ne gars yi, képp ku bëgg oto nekk France wala Belgique wala Sénégal, oto yee ngi nii, am naa modèle bi, am naa modèle bi, am naa modèle bi. Am nga jékki-jékki waat nga ne am nga boulangerie. Ma ne la musuma la dégg nga jékki-jékki sax ne saako farine lii lay jar, wala nga ne leen si benn saako farine mën nañ ci am 1000 pain wala 200 pain wala 300 pain. Musoo def débat yooyu. Nit ku nekk si boulangerie, nekk entrepreneur, ubbi boulangerie, Sénégal ñu ngi naan mburu bi seer na, yokku na, waroon nga def live ne Sénégalais yi def leen ndànk, man si boulangerie laay yëngatu, ça fait 5 ans, samay facture a ngi nii, saako farine maa ngi koy jëndee 1 euro wala 2 euros, levure bi dafa seer, suukar bi dafa seer, lii bi dafa seer. Nga def si débat. Yow sa lu dul sa bëñ yi amoo ko, ma koy sa bëñ yi rek nga yor, sa bëñ yi, bëñ kese nga amee, amoo ci. Boo amoon dara, sa yaay du nekk Medina sa kër maam ba tey. Sa yaay bu doon loolu di nga ko andi Europe. Sa yaay bu doon loolu di nga ko yóbbu Màkka. Yow bëñ kese nga am. Boo dee woon tey jii, say doom bëñ la ñuy doon si yow. Doomu data ndem bi, yéen nappaate bi ngeen nekk ci TikTok bi, yaakaar ni ndem yéen da ngeen ëpp nit ñi moyen. Ñun nee nañ leen on a li ngeen di wax pendant 44 ans, ñun ku ñuy nax ndem si TikTok bi amul. Boo yi ngeen mën a nax, boo yi am 22 ans, 18 ans, 17 ans, naan eh waay tonton, dimbali ma, dama bëgg jàppale sama yaay, eh waay tonton. Mais ñun xam ngeen ne boo taxawee ñun naan am ngeen, dañu ne am, parce que ku si xalam di si jaay barke ba yaay borom, kuy xalam di si jaay barke ba yaay borom. TikTok bi ku si am alal du si ñëw chaque soir nga def live. Sama classe ki yëpp mooy loolu, sunu nelaw doyul, moo tax minute bu ne ñu ngi live. Maag yow ñoo yem, mbàjj bu ñuy sàngoo doyul, ngay toog fii di duul. Da nga mës a gis Tahirou Sarr milliardaire toog si TikTok bi? Amul jot bi. Elimane Lam milliardaire, da nga ko gis si TikTok bi? Amul jot bi. Aziz Ale Ndiaye sax bu ñëwee si TikTok bi, c'est juste wane ses chantiers, benn 30 minutes lay def dem yoonam. Da nga gis Aziz Ndiaye taal live am guddi naan te mu tay bi lii lañ koy waxtaane, lii la ñuy waxtaane? Amul jot bi. Mu ngi xool investissement yi fu ñu toll. Yow nooy amee alal, jéemoo xool sa oto yi kañ lay ñëw, kañ lay dem Sénégal, kañ lay dem Arabie Saoudite, kañ lay jóge Maroc. Chaque ngoon nga dugg woote nit ñi, noo gisee Sénégal, noo gisee yii, noo gisee yaa sa da ay waxu pétition. Yéen da ngeen yaakaar ne ndeem yéen ay booy yoo xam ne tey ay booy yoo xam ne jongogunu ngeen di waxal. Ñun suñu jong-jong ba mu wëree ndeem depuis jamonoy 80 quelque la boobu, sa ndey juddoogul. Doomu nga bëgg si man buzz buzz. Yow xam nga ni boo live te waxoo si Kaliphone, 700 personnes nga am, 800 personnes. Sénégalais yi ñoo la doon seetaan bu njëkk, mais man maa tax kenn seetaanatu la, parce que vidéo bi mu ngi YouTube. Lan moo la génnee Sénégal? Jël ay xale yu jigéen tëdd hôtel, ne leen kaay leen ma katt leen, sinon ndeem seen vidéo ma duggal kon ndeem ci réseaux sociaux yi. Xale yi piégé sa ndey, ñu jàpp la flagrant délit. Waa DIC ñoo monote sa ndey, doo weddi loolu. Waa DIC ñoo la monote, yóbbu la, déglu la, jox la procureur, procureur mandat dépôt sa ndey. 2 ans def nga ko si jeel bi. Ku deful dara kay du def une semaine si jeel bi. Non, ku deful dara doo def une semaine si jeel bi. Def nga 2 ans wala defoo 2 ans? Nga ne léegi Kaliphone génneel fan la ma tribunal àtte. Tribunal àtte wu la, parce que da nga dem nga naan dof nga, si lañ la bàyyi. Doomu xaj Modou Lo bi ngay àndal, ñu ngi déglu live bi waa Parcelles Assainies. Ba nga commencé sa yëfu doomu xaraam, loolu la la Modou Lo écarté, parce que Modou Lo dafa set, dafa sell, koo koy taalibe Cheikh. Foo ko gis mu ngi ak sabandooram, kenn mësul xamee Modou Lo si ñàkk fayda. Yow doo sa yaram yëpp yaa ngi ko tatouage ndeem. Ana taalibe Cheikh ak tatouage sa da naan way bu ma kiiwee yaa ñaa génn si tarixa Cheikh. Yow tarixa Cheikh da nga see dugg, da nga yaakaar tarixa Cheikh noonu lañ siy duggee. Tarixa Cheikh ku si dugg da ngay am leer. Tarixa Cheikh ku si dugg da ngay am leer. Lu mu dee dee di nga sol koppati. Yow depuis nga commencé live si événement ba tey, dañoo mës a gis nga ñëw sol sabandoor bu weex rek sol koppati. Taalibe Seex da koy nduru, taalibe Seex du si ay wax. Fuñ la gis yaa ngi sol ndey sa bu woote la saint. Ñii saint mooy ñii di ñëw di yore kurus naan uhum uhum, wala nga jékki-jékki def débat boo xamante ni di nga si woo tarixa Seex, ne leen Seydi Hadji Malick Sy ba mu demee nii, sëñ Babacar Sy nii, kanaa nga def débat yooyu. Mais yow yan débat ngay def nga naan tarixa Cheikh, tarixa Cheikh? Yow da nga ñëw gën a nekk taalibe Cheikh.
Taalibe seex du si wax ndeem, du wax. Taalibe seex si xol la, si xol. Toog si TikTok bi, yaa gën a foo ñëpp, yaa gën a bon ñëpp. Adamo bii doon génne ay taatu jigéen, rey lu meer bëgg fàllu weer Ndey Njaay Bandeya ñoom duudu du Adamo boobu nga doon invité sa live. Taalibe seex dina def loolu. Gis nii que nii mooy génne ay data, ay kooy, nga ñëw invité kooku deeta, waaye nga ñëw jël ay gaynde di may kooku, di ko jàppale si lu muy def. Yow doom ñëw tey naan da ngay defar TikTok bi. Rox su ñaata yoon la fi toog di saaga ay nit? Ba mu jàppee ay doomu joor jey di leen saaga, du si nga ko may gaynde doomu. Yow lu la andil haine envers Kaliphone yëpp, yow nga taxaw naan Kaliphone ku bon la. Xanaa tey laa bon mooy bi ma dox. Ñaata yoon nga ñëw sama live, ma koy ñaata yoon nga ñëw sama live? Ma koy ñaata yoon nga ma invité sa live? Yow bu doon nit ku bon laa, di nga ma invité sa live? Wala kon yow ñu bon ñi ngay invité. Léegi nga ëlbatiku tey naan ba sëñ do ah Kaliphone ku bon la, ku bon, parce que jël naa sama baaraam bi, ruux naa ko bi. Dinaa bon kay. Bu démb doon tey doo dugg si man. Bi nga duggee si man nga yàqule ba yomal xiyaam. TikTok bi amul ku mën a déstabiliser sa ndey nii Kaliphone la. Man ancien la. TikTok bi ku ma si tooñ ma toj sa cottu ndey. Nga naan maf lu ma joteeg maf. Yow xam nga ne maf tegee naa ko ne le aw ma jotam. Buzz la bëggoon ci Kaliphone, ñëw di naan way pétition. Ma ne ko pétition sa biir. Maf moo ñëw si man di wax waxu pétition. Nga naan xaw ma gaayen boobu, xaw ma muus muus moo dem naan signé leen pétition. Ma ne la pétition seen biir. Pétition pour lan? Ay nit saaga ma, ma saaga seen ndey, ngeen ne da ngeen may defal pétition. Noonu la ñuy defalee nit pétition. Moo tax ba ngeen ko kiyee, sénégalais yi di ñi danoo def vidéo ne lu tax ngeen yeb Kaliphone. Ana Adamo? Ana Rox? Ana booy boli di saaga maam borom Touba, booy yoli nu mu tuddati, Bébé Rasta? Xanaa Kaliphone bu bonee cinq, Bébé Rasta 100 la ko bon. Kaliphone dafi mës a taf sëriñ, saaga sëriñ. Mës naa fi taf sëriñ, yéen sénégalais di ma seetaan, mës naa fi taf sëriñ Fàllu wala sëñ Muntaxa wala maam borom Touba, wax si moom kàddu gu déplacé. Da ngeen ko mës a dégg seen diggante ak seen borom def Facebook ba tey? Du ma ko def parce que xam naa ku ma doon. Mais Bébé Rasta sax ngoon yéen a ngi gis mu ngi taf photo sëñ Fallou lay taf. Bébé Rasta maam borom Touba lay jël. Bébé Rasta sëñ Muntaxa Mbàkke lay jël. Xanaa bu ngeen di pétition ngeen dooree ko ci kooku. Moussa kii nekk Amérique, nu mu tuddati? Moussa xaw ma lan, nu mu tuddati? Moussa xaw ma lan, maa ngi fàtte sax sant bi. Fatima salminaama. Moussa Camara. Moussa Camara mu ngi Amérique depuis ñaata at? Depuis Facebook la commencé saaga sëriñ yi ba tey ñu ngi si TikTok. Moussa Camara, kan moo mës a génn ne pétition pour Moussa Camara? Te pourtant yéen a ngi koy seetaan. Moussa Camara, bu ngeen demee page Facebook am, maam borom Touba lay jël, maam Cheikh Ibrahima Fall di saaga. Ñun fii la nu fekk. Nan waxante dëgg, nañuy àtte dëgg te yàlla tax. Te ñooñu ñooy ay kilifa yu baax. Ban bu ma saagaa Roxu da di Roxu nekk si TikTok bi di saaga doomu jàmbur yi, ñu naan pétition doomu sa. Moo tax bu ngeen waxee seen pétition, ma ne leen seen pétition ak pont émergence bi laay jël, du mujj fenn. Ay doomu xaj, yéen a moom nit ñi. Ay nit saaga nit, Kaliphone ñëw fayu fayu ba wis seen ndey, ngeen ñëw naan way Kaliphone dañ ko defal pétition. Parce que lan? Parce que Makoy nee na Roxu gelam la, parce que Maf nee na Roxu gaayinam la. Xanaa man aw ma ay mboq? Yéen a am ay mboq di défendre ay nit, man aw ma ay mboq. Moo tax ba gars yi ne ma Kaliphone defal pétition, ma ne ko du ma def pétition. Léegi ana seen pétition bi? Da ngeen déggati ñu wax si? Dem leen di laaj ndax da ngeen déggati pétition ñu wax si. Ñu naan plainte, plainte, plainte. Waaye ku nekk plainte fii France, man damaa nëbbatu. Man sama adresse jox naa leen ko, yéen ñëpp xam ngeen sama adresse, am ngeen sama numéro. Lan la police di xaar pour woo ma? Man li ma téye dafa dëgër. Jàmmuma fa nit paaka, agressé wu ma fa nit, nekkuma si dëkk bi yore fi faux billet, du ma tox, du ma naan. Lan la coowal réseaux sociaux? Ñu saaga sama ndey, ma saaga seen ndey. Ana say preuve? Preuve yee ngi nii. Man maa ngi ak samay preuve. Non, wan naa leen vidéo yoo xam ne Rox mu ngi saaga sama ndey, naan sa ndey ba ca àllaaxira, sa baay ba ca àllaaxira. Ma téye ko. Policiers yi dégguñu olof, dañuy wut traducteur. Dinaa leen ne: monsieur, écoutez ça, c'est des insultes ou pas? Ñu ne bien sûr, ils m'ont insulté, j'ai insulté. Et là il me dit pétition. Seen data ndey ak seen pétition, da ngeen mën a am dëgg sama kaw. Fan ngeen ne Kaliphone pétition? Ñu ne way gis nañ ko, mu ngi jaay dorog si koñ bi, mu ngi jaay yamba, mu ngi jël ay xale Sénégal di leen nax, di lekk seen xaalis. Sénégal bi nu mu yaatoo, kan moo mës a dugg si TikTok bi ne Kaliphone yoreel na ma 1 euro? Kan moo mës a dugg si TikTok bi ne Kaliphone yoreel na ma 1 euro? Ba yomal xiyaam du ngeen ko am. Lan la ñuy wax kay? Kaliphone mu ngi jàppale yenn nit ñi nekk dans situation. Ñii di ma seetaan, saa yu ma leen woowee cagnotte, jàppale leen néew di doole yi, ñu def ko te yàlla tax. Ngeen moo leen di déranger. Ma koy nga ne doo génn si man. Man booy wut buzz si man, damay cimenté ko ba mu saf-saf. Mën a duul. Yow boo yaakaaree de un da ngay fen.
Fii OFII géré wu fi papier. OFII si dëkk bi, OFII géré wul papier. OFII genre association la, association pour aider les étrangers fii ci France. Loolu mooy liggéey OFII, association pour jàppale ñi nga xam ne c'est des étrangers yu ñëw France, xamuñu seen droit. OFII mooy ñëw teg leen ci yoon, di leen di jàppale, di leen di taxawu. Fii kenn na fiy joxe kayit mooy préfet, monsieur le préfet, préfecture. Ku nekk ak nag ban façon kayit ngay am. Bu dee yow da nga am jabar si dëkk bi muy française, loolu loi bi force la. Bu dee da nga am jëkkër si dëkk bi muy français, loi bi force la. Bu dee da nga am doom muy français, loi bi force la. Ngay naan way léegi da nga génn di duul naan way kay fon, xam nga dafa mën a manipuler, day ñëw ne am naa kayit, am naa un an, un an lay am. Exactement, exactement. Ñi fi am nationalité sax si un an lañ doore. Fii nit ñëwul xëy un bon jour rek am nationalité, étape par étape par étape. Fii ñëw fi rek am 10 ans. Xam nga ñan ñooy am 10 ans? Ñii def asile. Boo defee asile nga am ko, 10 ans direct ngay am. Déggoo ma de? Boo defee asile nga am 10 ans direct. Mais boo jugee Sénégal, sa jëkkër andi la par regroupement familial, un an ngay am. Depuis Sénégal nga koy amee un an si visa. Déggoo ma de? Boo nekkee fii yow góor nga def regroupement familial, muy français nga wala française, sa jëkkër wala sa jabar nekk à l'extérieur, buy ñëw moom bu demee ambassade Sénégal foofu, France du ko may 2 mois, du ko may 3 mois, un an lañ koy defal cachet. Un an yooyu bu ñëwee day mel ni titre de séjour, day ñëw rek am na droit dem liggéey. Léegi la temps muy dem liggéey, bu ko neexee ñu wutal ko talon, mooy séjour am bi. Fekk visa bi, xam nga visa bi si passeport bi lay nekk. Mais boo ñëwee fii da ngay dem OFII, OFII jëlal la rendez-vous, toppatool la, wutal la formation. Mais man tey jii man soxlu ma dem OFII. Xam nga man fan laay dem? Pôle emploi. Man Pôle emploi laay dem, Pôle emploi. Déggoo ma de? Sama kayit génn ni un an laa am, Pôle emploi laay dem. Ma ne na ngeen def, ñu ne maa ngi fi. Ma ne damaa bëgg def formation, sama kayit a ngi doog a génn. Ñu ne formation wu lan? Ma ne leen exemple permis de conduire laa bëgg. Yaa ngi dégg? Ñoom mun nañ jël xool permis de conduire 3000 euros wala 2500 euros, mën nañ la jëlal charge, fayal la lépp. Mën nañ jékki-jékki ne dañuy fay 70 %, yow nga fay 30 %. Loolu mooy Pôle emploi, dañ lay taxaw. Bala nga jékki-jékki ñëw, lan nga bëgg? Boulangerie laa bëgg def formation. Ñoom ñoo lay wutal. Déggoo ma de? Ñoo lay wutal formation. Bu ñu xoolee fi nga dëkk ak fu boulangerie bi nekk wala formation bi, ñu jox la chaque weer dara pour passe. Loolu mooy Pôle emploi. Man j'ai pas besoin d'aller ay OFII, man Pôle emploi laa amal affaire. Déggoo ma de? Nii nii aw ma lu ma lekk, mais bu ma xëyee suba dem Pôle emploi, wan leen sama kayit ne salaamaaleykum, ñu xam ne kii wàcc bees la. Ñu ne way waaleykum salaam sëñ bi. Ma ne leen man damaa bëgg liggéey. Ñu ne ma am nga kayit? Ma ne ko mu ngi nii. Ñu xool, bu ñu dugalee si machine yi dinañ ko gis. Ñu ne lan nga bëgg def? Nga ne leen bëgg naa def formation lii, formation lii. Ñoom ñoo lay gérer lépp. Comme tey jii man chauffeur laa, bëgg naa fi nekk chauffeur bus wala chauffeur camion, amaguma permis français nii, ñoom ñoo lay ñëw defaral la lépp. Bu dee permis bi 3000 euros la, 4000 euros, 5000 euros, dañ la koy jox chèque, nga dem nga fay ji auto école bi, wala ñoom ñu am ak affaire auto école bi. Déggoo ma de? Ngay toog di duul naan dem naa OFII, dem naa OFII. Boo demee OFII di.